Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Gannaaw bañ leen ziara ci aljuma ji, xibaar diggu bëccëg gi ak ponk yi ca gën a fës, mu mel ni dawalkat yi bank seen yoxo foofee ca Touba Mbacké. Ñi yëngu ci mbir mi te nekk ca gare routière ba ca Touba ne ñu dañoo sóobu ngir xeex li nga xam ne mooy accident yi, waaye itam 22 yi di dogal yi nguur gi jël, faaw ñu am luñ ca xoolaat, bu ko defee liggéey ba mën a dox. Lu ci mën a am, ñoom dawalkat yooyee ak ñenn ña ca banque seeni yoxo, nguur ak Sénégal tey jii dina seq waxtaan ak ñoom bu 6 waxtu ci ngoon jotee lay doon. Ñoo ñuy Alassane Ndoye di am yaakaar gindiku seen diggante ak nguurug Sénégal. Beneen ponk, mbokk yi, muy ñi nga xam ne dañuy doomi réew mi ba noppi itam di dem bàyyeekoo dendub Afrique bi di dem ca biti réew, nañu daal seen àq ak seen yelleef itam dese nañ leen koo jox. Loolu nag ki ko xamle mooy kiy jiite kuréel gi ñu dippee partenaire migrant, moom Cheikh Diop. Kaddu yi ma ngi ko yëkkatee ci diwaanu Mbour Géej ci teewaayu Ndeye Mati Dieng. Daañu doxantu itam ca Mauritanie, fu ñu naan Nouakchott, ak ñetteelu ndaje bi nga xam ne jàmm moo ko lal fii ci Afrique, jeexal nañu ko ca Nouakchott. Ñi nga xam ne ñoo ca bokkoon de daal rafetlu nañu la fa jot a jibee ci ay kaddu. Chérif Dia ak Alioune Diagne ñoom lañu fa yebal. Li ci yéenekaay yi moo nara ndar képp xibaar yi. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetloo ti ànd bi ak kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee, muy grève dawalkat yi foofee ca Touba Mbacké. Daal ñoom transporteurs yi nee ñu nag ñu ngi xar nañ seen tànk tubéy ci xeex li nga xam ne mooy accident yi ak ni nu bëree ci dem ak dikk. Ñoom chauffeur soosu nekk ca gare routière bu Touba ne daal lañu bëgg rek mooy 22 ponk yi nguur gi jël fas yéene koo jëfee, ñu gën koo càmbaraat ba yenn yi gën a woyof ci ñoom. Papa Balla Guèye ak Talla Samb dogal Groupe Futurs Médias ci diwaanu Touba ak li ko wër.
Ñu dakkal bépp liggéey boo xam ne moom lañ doon amal ci diir goo xam ne amul àpp. Transporteurs yi nekk ci diwaanu Touba ba tey ji toogu ñu di xoolee. Ngir jàmm daal di am, waaye itam accident yi daal di wàññeeku bu baax a baax ci tali yu Sénégal yi. Lay bésub tey bi dañ koo jagleel ay ñaan jëmle ko ci way dawlu yi. Pape Seck, Code de la route Serigne Fallou, nekk itam njiital Conseil national des conducteurs jàppal ma jàpp, moo yore seen kàddu.
Ñaan ci réew mi jàmm, waaye ñaan ci secteur transport jàmm, ndax secteur transport fi mu toll ni mu demee nii, faaw ñu wàcc ay kaamil ngir ñaan jàmm, waaye itam ñaat wàcc ay kaamil ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident ak suñu mbokki chauffeur ak transporteur yi nga xam ne àndoon nañu ñoom tey Yàlla dogal ñu faatu jiitu ji. Kon tey bisub ñaan la woon ngir ñaan itam ñi nga xam ne dañoo taxaw temm ci nasaxal transport, dañoo taxaw temm ci récupérer transport bi nga xam ne am ñu dul moom, teg ko ci yeneen loxo. Yàlla na Yàlla nasaxal seen ay pexe. Kon loolu itam bokk na ci loolu day.
Waxtaan ñu di ko amal ba tey ngir fexe yolomal lépp li nga xam ne ay tere la yu état bi jël jamono ji. Chauffeur si nag ñu ngi am yaakaar ne loolee dana mën a sotti, waaye nag ñuy xamle ne ñu ngi tënku si kàddu seen njiit li di Alassane Ndoye.
Point boobu gagné nañ. Beneen point bi nag mooy négociation bi ñu war a def ak état. Am nañ ci yaakaar ndax kilifa gi ñu am muy Baye Alassane, kenn mënu koo nax, kenn mënu koo xob, kenn mënu koo ger. Kon li ci des mooy gouvernement du Sénégal wàcc seen bopp, xam ne ñun ci seen njaboot la ñu bokk. Tey xeexu noonu ñoom, mënuñoo xeex ak ñoom. Kon nañu wàcce seen bopp, xam ne li Baye Alassane bëgg, Sénégal yëpp ñoo ko bëgg. Kon jàpp na ne waxtaan dina am, te bu waxtaan amee jàpp na ne déggoo dina am, ñun ñëpp ñu mën a delluwaat suñu liggéey.
Ak grève bi nga xamante ne daanaka jàpp nañ ne lépp liñ ci bëgg am nañu ko jamono jile, ñu ngi ñaawlu doxalinu yenn responsable ci gare routière bu Touba bile. Tey xamle ne lépp li ñuy def nag mooy fexe ñu nekk ci anam wu mucc ayib yoo xam ne daañ ci mën a liggéey ba nga xam ne dootuñu loru ci kaw tali yii lee.
Pape Balla Gueye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey, mbokk yi, ak grève boobu. Xam ngeen ne nguur ak Sénégal woon na daal ñoom dawalkat yooyee waxtaan, ñu ngi ko fas yéene amal tey jii bu 6 waxtu ci ngoon jotee. Ñooñu Alassane Ndoye yi, ñoom daal xam ngeen ne dañoo tàmbali woon ab grève bu amul ab, maanaam banque seen yoxo. Ñu ngi xaar nag ci waxtaan seen diggante ak nguur gi, lenn ci dogal yi itam ñu gën koo xool ba mu gën a yemb ci ñoom.
Ñu des ba tey, mbokk yi, ci wàllu dem ak dikk ak jëwriñ ji di Samba Ndiobène Ka. Moom doxantu na ca commune bu Sàkkal. Xam ngeen ne accident bu mitti moo am foofee ca Ngën Saar ba 22 bakkan des ci. Moom nag dem na jébbal kàddu yi njaale tukkee ci président de la République jëm ca askan wa. Moom Samba Ndiobène Ka itam jaar na ca ngir rek di fàttali ñi jëm ci ñi yëngatu ci wàllu dem ak dikk ñu gën a def ndànk ci tali bi, ndax bakkan lañ la cay des bari na foofee ci diwaanu Njàmbur. Ki fa toogal Télévision Futurs Médias, Thierno Fall lay wuyoo.
Li ko dale tëdd biti jaari dëkk bi di Ndëngur Ngig Fall ba ci mboolem juróom benni dëkk yi nga xamee ni si bakkan rod na fa bàyyeeko ci accident Sàkkal bile, jëwriñ ji jaar na fa ngir jébbale njaalum njiitu réew mi.
Lépp loo xam ne dafa dal doomu aadama yi, muy lu neex mook ñoo ma koy bokk, muy lu naqari mook ñoo ma koy bokk. Moo tax nag mënuñu ne ñu yegg ci fii indil ko njaalu gouvernement bi, indil ko njaalu population sénégalaise yëpp. Ñi fi jógee, yàlla na leen Yàlla yërëm. Foofu ñu jëm, yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Li nga xam ne bàyyi nañ ko ci njaboot it, yàlla na ci Yàlla teg loxoom.
Askanu Sàkkal wi nag, ginnaaw ba ñu sante njiitu réew mi, daa di nañuy yeggee ndawam li jafe-jafe yi nga xamee ni si moom la ñuy dund ci seen gox bile ca bëgg ku leen ci jàppale.
Bokk na ci bëgg nañu courant fii, bëgg nañu yoon fële, bëgg nañu réseau feneen. Foofu tamit liñ leen wax, incha Allahu taala, dégg nañ seeni kàddu. Luñ ci mën ak luñ ci mënul, dinañ ko ci góorgóorlu. Wàllu courant ak wàlluk yoon bokk na ci liñ ñu dénk. Lay des nag lu Yàlla dogal suñu diggante, mais yéene bi mu ngi fi.
Samba Ndiobène Ka moom daal dinay profité ci tournée bi ngir nag ñaax ñi di acteuru transport yi ñu jëfe ndogal yi nga xamee ni si nguur gi jël na ko ca dara taxu koo jóg lu dul aar askan wi ci accident yi.
Kon nañu xam ne mesures yi état di jël pour askan wi la, mesures yi état di jël pour sauver jaamu Yàlla yi la, pour sauver chauffeur bi même ak apprenti bi, parce que nag am nay accident yoo xam ne apprenti bi ak chauffeur bi ñëppay génn àdduna. Kon nag c'est pour l'intérêt général.
Ci commune bu Sàkkal nag, lu toll ci 15 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci accident boobi lee. Ñoom nag, ku ci nekk nguur gi yëkkati na lu toll ci 2 million jébbal ko seen njaboot ngir jàppale.
Jaajëfalaat bu baax Thierno Fall ma ñu toogal foofee ca diwaanu Louga. Wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllum mbay mi ci atum 2022 foofee ci diwaanu Sédhiou. Ñi ci yëngu nag daal ne at mi ñu génn lañ ca amal ci jéego rafetlu nañ ko bu baax, jaarale ko ci projet bi ñu dippee Dundal Suuf foofee ci diwaanu Sédhiou. Kenn ca suñuy ñooñ, Bakary Konté, ànd ak Xaali Jàmme ci caméra bi la ñuy teewlu gëstu biñ ci amal.
Pour nag yokk production agricole bi, loolu moo waral projet Dundal Suuf daal di former ay ndaw si nouvelle technique agricole yi. Sayer Sarr mooy coordonnateur projet Dundal Suuf. Pour nag yokk production agricole bi, loolu moo waral projet Dundal Suuf daal di former ay ndaw si nouvelle technique agricole yi. Sayer Sarr mooy coordonnateur projet Dundal Suuf.
Ni Sédhiou taxawee, partenaires yi formé nañ tey lu tolloog 950 producteurs. Tàggat nañ leen te nan la ñuy utiliser PPU bi, nan la ñuy utiliser microdose bi. Sensibilisation yi moom, bi ñu ko commencé def, sensibiliser lu tolloog 1093 personnes, sensibiliser nañ leen. Biñ paree nag tàggat bi, def nañ ci xoolee ñi nga xam ne jox nañ leen engrais pour ñu jëfandikoo ko seen tool, mi ngi toll ci ay 272 hectares. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne def nañ ko. Te ginnaaw loolu aussi def nañ lu ñuy wax visite d'échange. Visite d'échange mooy dagale nit ñëpp ci ay tool, ñoom ñu ñëw xool li nga xam ne moom la baykat yi def.
Alpha Baba Sonko, producteur, di ne bu ñu commencé nag di utiliser nouvelle pratique bi, tax na ba seen rendement daal di yokk ba ñetti yoon.
Bu njëkk ba, sur la pratique paysanne, mooy suñu traditionnellement suñu liggéey bi dans niveau si tool yi, rizières yi, dañuy doon am par exemple deux ñaar tonnes à l'hectare. Voilà, 2 tonnes à l'hectare, bu bëree bëree bëri extraordinairement 3 tonnes à l'hectare. Mais depuis ñu commencé utiliser engrais, dem nañu ba ay 7 tonnes à l'hectare, à 6 tonnes à l'hectare. Donc ce qui veut dire engrais bi am nañu solo trop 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 si ñun.
Sayer Sarr, coordonnateur projet bi, di dellu ci importance visite d'échange yi ñuy def ak producteurs yi.
Léegi ñooñu ñoo xam ne jox nañ leen engrais bi ñu def ko seen tool, dañuy woo ñoo xam ne ñoom jotu ñoo am engrais, ñu ñëw xool si. Ñoom bu ñëwee xool ba gis ne ah, lii kat baax na, bu ñu demee seen dëkk mën ko faa appliquer. Donc moom moo ñuy wax visite d'échange. Bi ñu ko defee nag, moom tamit daal nañ ci lu tolloog 200 personnes ñu ñëw xool si li nga xam ne ñu ngi koy liggéey.
Ak résultat yi baax yoo xamante ne am nañ ko ren fii ci diwaan bi, tax na ba béykat yi nekk fii ci Pakaaw di bëgg nag programme bi ñi daal koy yokk, yóbbu ko ci gox yépp nekk fii ci région bi.
Bakary Konté, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci leneen, mbokk yi, mooy gouvernance bu Kaolack nag, foofee ña nga fay waajal foire bu mag boobu di am ci diwaanu Saloum. Ñoom nag tax na ba ñu amal fa ab CRD, ñooy daal lu toll ci 1000 doomu aadama ak 200 daan fa wane seen xarañte foofee ca diwaanu Saloum, li ko dalee 23 ci weeru janvier bi nu nekk. Ousmane Dem ak Fally Gueye ñoo ñu toggal ca Saloum ak li ko wër.
Salle bu conférence bu gouvernance bu Kaolack tuuti woon na lool ngir dalal askan wi fa teewoon. Thème biñ tànn ci bile édition ñeel foire bu Kaolack ñëw ci waxtoom.
Waaw, thème ren bi dañ ko jël ci souveraineté alimentaire, résilience des terroirs. Loolu boo ko gisee mooy lu mu metti metti ak contrainte yoo mën a am rek nga mën koo lever, jafe-jafe yoo mën a am nga mën koo dépasser pour mën a atteindre li nga xam ne mooy sa but.
Li ni mel moo tax ñuy xaarandi ay innovation yu bees ngir gën a màndargal bés bi.
Ren gis nañ ne am na ay dëkk yu gën a yaatu dem ba Asie, mel ni ay Arabie Saoudite, yooyu yëpp ñu ngi ñëw pour participer ci foire bi. Mais am na aussi li nga xamante ni dafa am solo lool, muy kuréel boo xamante ni bu ñu nee chambre consulaire, du ñuy xalaat chambre de métier ak chambre de commerce. Mais am na benn kuréel boo xamante dafa ngànk pays UEMOA, huit pays UEMOA yëpp, ñu koy war chambre consulaire régionale de l'UEMOA. Kooku dañuy ñëw institutionnellement nag taxaw ngir am na benn daje bu mag boo xamante ni war nañ ñëw teewe ko, def fii seen assemblée générale. Kooku benn cadre de partenariat la boo xamante ni dina gën a ñogal jëflante économique, wàllu jëflante économique ci dëkk yooyu.
Ci bile foire ñu ngi ciy xaarandi ay acteurs économiques yu bawoo fépp ci àdduna.
Waaw, bu comme ni ma ko waxee woon ba passé, 2021 ñi ngi woon ci 1052 exposants, mais donc dépassé nañ ko ren parce que passé nañu 1200 exposants yi, puisque gis ngeen ne dañoo yokk 1000 mètres carrés wu ci surface d'exposition bi.
Ci fàttali, Guinée-Bissau lañ tànn mu doon invité d'honneur bu juróom-ñaareelu édition bu foire internationale bu Kaolack.
Ousmane Dem, ñu sant ko bu baax. Wax itam foofee ca commune bu Dia ak soxna yi nga xam ne dañu fay daan seen doole. Ñoom nag li meññee ca gox ba la ñuy jël liggéey ko, waaye nag nee ñu seen jafe-jafe mooy bu nu ko liggéeyee ba noppi, njaay mi mooy jafe-jafe bi, ndax seen dëkk boobu di Dia ruqe na ba noppi itam lañ ca bëggoon yëpp amuñu ko ca, ba tax na nag ñu ngi talal loxo daal di woo kilifay réew mi ñu gën leen a jàppale. Marième Faye, Marième Fall moo jiite soxna ya, kàddu yi mi ngi ko dénk Youssou Baro.
Ñi ñuy wax ne tey moo ñu mën a génne yóbbu ñu fu sori, tey groupement bi am na ko, ndax tey suñuy papier ñu ngeeg moom, suñ récépissé NINEA, registre de commerce, te loolu defe naa ne mooy carte d'identité groupement. Tey boo ko amee, fu la neex tey mën nga fay teg sa tànk, te papier yooyu tey am nañ ko. Kon tey ñun financement daal lañ war a am, liggéey mën a génne seen produit yi fi nga xamante ne ni mooy extérieur, fi ñuy gis yeneen jigéen ñi, ñun foofu lañ teg seen bët tey. Céréale locale la, muy dugub ak mboq bi ak kii bi, géej bi ak xëccax bi ak sipax bi ak eau de javel bi ak saabu bi. Yooyu yëpp ñu ngi koy transformé fii di ko. Groupement bi 90 personnes lañ. Waaw, si biir 90 personnes yooyu nag, wax dëgg fa Yàlla, amaguñ benn financement boo xam ne nii, te financement daye de kii bi dayeer bi boobu tam bëgg nañ jigéenu Diya gis si seen bopp, ndax financement la te dañ see bokk, te financement bi Diya, jigéenu Diya gisuñ si seen bopp. Lu si mel ni.
Formation yi sa lu si mel ni chambre de métier, chambre de commerce, ñoom ñoo ñu formé ba ñuy defar transformation yi. Waaye si biir formé boobu, ñoom buñ ñu formé tam dañuy bàyyi, xëj na duñ ñu gunge bañ mën a kii seen liggéey, defar seen liggéey.
Aywa, ñu wax ci Souleymane Soumaré mi fi jiite woon ONFP. Moom nag daal xam ngeen ne Mounirou Ly moo ko fa wuutu, waaye nag def na ab taxaw seetlu ci liggéey ba. Nee na jafe-jafe amoon na naam, waaye itam daal lañ fa liggéey ci ay koppar bari na. Bokk na ci la mu lim, nee na daal lu toll ci 1 milliard ak 700 millions lu nu teq ci li nga xam ne moom mooy budget bi ak yeneen i mbir yoo xam ne def nañu ko. Ñu teewlu ko ak Lamine Diagne.
Ñëw office, fekk nañ fi ay jafe-jafe yu bari, jafe-jafe ci xaalis boo xam ni jël nañ ko ci office war ko ko delloo. Ba fi may waxee nii kenn dellewu ko, même bu fekkee ni président joxe na ay instructions pour ñu delloo xaalis boobu, ba léegi xaalis boobu kenn delloowu ko, mu toll ci 1 milliard 700 millions yu teg. Beneen mbir mi mooy bi may ñëw office, dama fekkoon ONFP xaatim lu ñuy wax contrat de performance. Contrat de performance boobu ñu xayma woon ko ci 19 milliards ci 4 atu contrat de performance bi. Waaye bi ma ñëwee ba ni ma fi jóge, at bu ne ñu nattal ñu ci contrat de performance boobu, waaye nag ay la yëwan ONFP mosu koo jot. Donc ku liggéey ci condition yooyu nekk na condition yu jafe. Bu ñuy ñëw am na projet boo xam ni dañoo waroon tabax, équipé juróom-ñetti centre de formation. Loolu itam ci sunu teewaay fii ak sunu farlu lañ ko yeggalee, muy centre bu Sokone, centre bu Poroxaan, centre bu Ndangalma, centre bu Ndulumaaji, centre bu Koungheul ak centre bu Aéré Lao nga xam ni président ci boppam moom moo ko inauguré. Waaye nag projet boobu des na centre boo xam ni ba léegi nii yeggagul, muy centre Foundiougne. Centre Goudomp moom eggutoon.
Ñu wax ci wàllu politique ak ki nga xam ne moom mooy maire ab Mbane di Dembel Dembarou Sow. Moom nag daal li muy sàkku rek mooy kilifa yi bu ko defee ñu waxtaan, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy kujje gi, ndax daal nee na la mu gis mooy bu ñu nee démocratie dañoo war a bàyyi président Macky Sall mu samp ndëndam. Loolu mooy gis-gisam ci atum 2024. Moom dafa jàpp ne kujje gi daal dañoo war a ànd ak dal, bàyyi président Macky Sall, ndax ñoom mooy seen candidat. Kàddu yi nag mi ngi ko yëkkati ci ab lël bu nu amaloon foofee ca Dagana. Dañu koy teewlu, dañu koy ba ngeen baal ma, lël bi ma nga amee woon foofee ci diwaanu Mbaan. Dañu koy teewlu ak Ousseynou Diop ak Habib Seck. Di fàttali rek ne 11 maire yu département bu Dagana la amaloon lël bi foofee ci diwaanu Mbaan.
Baye Niass, Cheikh Oumar Fouti, Boukounta Ndiassane ak waa kër Sik Ahmad Ndiaye, waa kër Sik Aljuma Ba, waa Daaru Salaam Ndogandu. Nun mënuñu tënku si ñi ñu bëgg soppi doxalin. Képp lépp lu ñu am bëgg baax la ñuy def ak bëgg jullite ak diini ak l'islam, foofu lañ koy teg. Ñoo ko bàyyi leen coow bi, xam leen li ngeen dak. Nun nag incha Allah deuxième mandat président de la République ñun ci la ñu naan deuxième mandat laa wax man. Premier mandat 5 ans la ñu def, deuxième mandat 5 ans la ñuy def. De deuxième mandat 5 ans bi ñuy def, incha Allah daañu kar suñu tànk tubéy de président Macky Sall mooy suñu candidat. Li de loo leer na nun kalaatuñu, amuñu ñaari kel, amuñu ñaari kalaat. Képp ku wax ne nañu xam ne Mbaan incha Allah boo fekkee ne indi nañu fi carte daañu ko jënd, boo fekkee ne élection ñëw nañu Mbaan dina gagné.
Ak yelleefu doomu Afrique yi dem biti réew, bu nu sukkandikoo nag ki ñuy càmbar lu ni mel, nee ñu yenn ci doomi Afrique yi bàyyikoo ci seeni réew dem foofu ca tugal daal di fa daan seen doole wala ñu fay dund lu ci mën a am daal, nee nañ seen àq ak seen yelleef joxuñu lañ ko na mu waree. Ki xam ne li ni mel di Cheikh Diop, moom nag mi ngi sàkku ci kilifa yi ñu daal di bàyyiwaat xel bu baax a baax mbir moom mi lee. Cheikh Diop nag moo jiite kuréel gi nu dippee les partenaires migrants. Kàddu yi mi ngi ko yëkkatee ci diwaanu Mbour Géej ci teewaayu Ndeye Mati Dieng la ak Mamadou Gueye, ñu teewlu ko.
Dafa dajale ñooñu pour di ànd ak ñoom di liggéey pour fexe ba ñu am pexe bañ a dem.
Ñi dellu si, ñi liggéey ak ñoom pour ñu toog. Ñi nga xam ni seeni rakk la ñoo kii tey xalaat dem, ñi fexe ba ñooñu toog ak jàppale aussi, te duñ koy wax lu bari, jigéen ñi nga xam ne seen doom yi dañoo dem des fa wala seen jëkkër yi dem des fa. Lii nag at mu jot ñu def ko. Lii nekk solo daje bi mooy àq ak yelleefi aji tukki yi, parce que d'accord nañ ñëpp aji tukki yi dañoo am ay àq ak yelleef. Ñun nag jàpp nañ ni àq ak yelleef boobu dañ koy salfaañi ci façon yu bari. Moo tax tey ñu woo professeur Sakho pour mu waxtaan ak ñun ci loolu. Ñi nga xam ne dañuy jóge seen réew di dem ci beneen réew pour di daan seen doole. Donc wax nañ ci lu bari, duma ci sori. Beneen solo ndaje bi mooy ñi wax ci wàllu koom-koom, parce que ku wax tukki, migration, koom-koom ngay wax, parce que kii tukki dafa fi mu dëkk dafa amul lu mu mën a dundale njabootam, gisu fa lu mu bugg, moo tax muy tukki di dem di ko wuti feneen. Nañoo waxtaan def ko noo xam ne nii tukki bi dañ koy waxtaane, defe ko noo xam ne nii xale yi dinañ dem ci jàmm ak salaam, yegg ci jàmm ak salaam, ba pare ñu sàmm seen àq ak yel.
Ñu wax ci wàllum kaaraange ak dendoob Afrique bi. Dañoo gis daal ne fii ci Afrique sowu jant, li nga xam ne mooy kaaraange gi dafa xaw a am tuuti jafe-jafeñ. Li ko waral nag, xam ngeen ne lu jëm ci wàllum terrorisme bokk na ca, ndax léegi dañu gis ay congu yu am ci yenn ci ay réew yi bokk ci dendoob Afrique sowu jant bi. Ba tax na sax jëwriñ bu ñu dénk wàllum forces armées di maître Sidiki Kaba ne nag daal jot na ñu gën caa am nag xarañteef gu am solo ci wàllu militaire ak civil. Moom maître Sidiki Kaba nag, kàddu yi mi ngi ko dénk Dissa Preira ak Youssou Baro ci am ndaje mu ñu amaloon fii ci Ndakaaru jëm ci lu ni mel.
Loolu lu muy wone ne moo des questions de sécurité, question bi nga xam ne ñun ñëpp a ko ci bokk, mooy c'est une affaire de tous. Loolu dafa am solo ñu wax ko, ñu gën a ko encourager, parce que institut bi biñ ko inauguré te président de la République Macky Sall moo ko inauguré, daf ci am non seulement formation pour l'état-major, pour l'école de guerre, mais fii tey jii dañ fi nekk ci ouverture, voilà, académique du CEPS.
Ñu wax ci ñetteelu conférence bu am solo bi aju ci wàllum jàmm fii ci Afrique, ñu ko doon amal foofee ci réew Mauritanie, dëkk bu ñu naan Nouakchott, foofee ca Gànnaar. Mu mel ne xew-xew bi amal nañ ko ci jàmm ba noppi na. Ña doon amal mbir mi sax daal jëf rafet na lañu jéego yi nga xam ne jël nañ ko fa. Nee ñu daal bilan bi fi mu ne nii rafet na lool. Dañ ci ànd ak Chérif Dia ak Alioune Diagne, ñoom la ñu yabal foofee ca Gànnaar.
Mëbëtu conférence bin jagleel wàllu jàmm fii ci Nouakchott lu leer la: fexe ba ni saafara fitna yi jaare ko ci yoonu lislaam. Ñi fi jël kàddu, wax ji benn la: ndaw ñi faaw ñu bàyyi leen xel.
Xam nga, bu ñuy wax jàmm, faaw ñu boole loolu lépp, ndax jàmm dafa matale. Kon nag bu kenn ku nekk indi xalaatam, ñu daje lu mat 3 fan di waxtaane jàmm, loolu foog naa ne dafay loo xam ne lu am solo la. Ndaje bi boo gisee ni ñu ko tuddee moo di ay alxuraan lu ñu jël, ñu wane ne ñun ñëpp dañoo war a dox ci jàmm. Loolu nag ndaw ñi, xam nga, boo dee xool dafa am ñoo xam ne ñu bari dañ leen sànq. Ñooñu nag laa delloosiwaat, ndax dafa am problème yoo xam ne ñu ngi koy dund. Tey jii am na ay difficultés yoo xam ne ñu ngi koy dund, bu dee ñàkk liggéey, bu dee xañ na ñàkk koom-koom, bu dee ñàkk man seen bopp, bu dee ñàkk encadrement, yooyu yëpp dañ koy dund. Teg ca Afrique nekk continent boo xam ne dafa bari ay richesse.
Lu toll ci 3 fan, muy ay njiitu réew, ay diplomate, ay boroomi xam-xam, ay kilifa diine ba ci ndaw ñi, ñoom ñëpp daje nañ fi ngir wax benn baat di jàmm ci Afrique.
Cet effort collégial qui réunit, qui regroupe les
Lëkkaloo bi am boole ay décideurs lu bari lu baax la, te rek mu nekk yoon goo xam ni dina tax ñu mën a saxal li di jàmm, waaye it di baalante, yërmande di am ci Afrique. Loolee tax kon ba initiateur bi gëm ni africain bu nekk am na loo xam ni war na ko liggéey, jëfee ko ngir jàmm am doon loo xam ne ni rek dina am ci suñuy dundin.
Le devoir de tout Africain à ce moment-là précis de notre histoire, c'est de promouvoir la paix.
Jàmm jooju nag, ki ko woote mooy jëmm ji di boroom xam-xam, di kilifa diine fii ci Mauritanie, ñu naw ko fi lool, Cheikh Abdallah Bin Baya.
Moom sax moom moo jiite Forum d'Abu Dhabi ci wàllu jàmm.
La woon ak Aliou Diagne di suñu ndaw ya ñu yebal foofee ca Gànnaar. Ñu wax itam ci leneen muy Expresso Sénégal mi daal bëgg a gën a dëgëral digganteem ak Groupe Futurs Médias. Jëflante bi lañu bëgg mu ñoŋ. Soxna sa nekk ca bopp ba di Fatou Sow Kane ñëwoon na fii seet si directeur général bu Groupe Futurs Médias. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Kane ak waa suñu naataango yu groupe IGFM.
Directrice générale d'Expresso Sénégal, ma doon jigéen ju njëkk bu ñu njëkk a tabb ci opérateur télécom yi. Ma nekk sénégalaise 100%, ñëw tamit feddali sama kóllëre ak waa Groupe Futurs Médias ak xool yoon yu ñuy mën a liggéeyee ensemble pour le bénéfice de tous nos clients. Je pense que Groupe Futurs Médias, man ni ma koy gisee, xëy na du ñeneen ñi niñ koy gisee. Man, pour man, du groupe communication rek. En plus des communications classiques muy rajo, télé bi, presse écrite beeg yooyu, je pense que Groupe Futurs Médias dafa am une richesse. Richesse bi may wax mooy contenu bi. Contenu bi nga xam ni su day intéressé suñuy clients ñun Expresso, day intéressé également Sénégalais en général. Ñun opérateur télécom lañu, c'est-à-dire que sunu liggéey moo ñuy permettre ñuy véhiculer aussi bien des messages, comme on dit, vocal wala écrit à nos clients. Donc pourquoi pas penser à des partenariats stratégiques ak groupe yu mel ni Groupe Futurs Médias pour jàllale contenu yooyu, contenu yoo xam ne nag c'est vrai ci liggéey lañ nekk, dañuy liggéey pour gagner xaalis, mais contenu yoo xam ne dina mën a servir aussi sur le plan éducationnel, sur le plan social, même sur le plan.
Aywa, ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak rawante fas nag. Dinañu tàmbali saison bu bees 29 ci weeru janvier bi nu nekk. Ki ko xam ne nag mooy ki jiite kuréel gi, Cheikh Niang, dañu ko tabaat mu jiitewaat seen ak kuréel 2 at. Mi ngi sàkku rek ci ay ñoñam ñu booloo def benn say. Dañu koy teewlu ak Madiop Pex ak Yaya Diallo.
Bien que arrêté bi tey la génn, man xaaruma woon arrêté bi génn, jëloon naa suma ay devance. Hippodrome ba defar nañ ko ba mu ne ñooy lépp lu war ci hippodrome ba rek ñun defar nañ ko Thiès ba mu nekk ne. Kon nag maa ngi jàpp ne am di am yaakaar ne bu le 29 dinañ affiche, dinañ dawal incha Allah, dinañ affiche bu am solo pour satisfaire les, comment dirais-je, les entraîneurs et les propriétaires yi doon toog di xaar. Lu ñu mën ci lu prix bu baax danañ ko def pour bégal leen. Di leen xamal ne nag dañ jël bi décision pour ànd ak ñoom toute la saison liggéey pour développer les courses hippiques au Sénégal. Loolu wax xam nga mandat de 4 ans, fédération yi ñoo koy bénéficier parce que ñoom dañuy voter seen convention noonu la. Mais pour les CNG, surtout d'exception yi, suñu mandat du passé 2 ans, te 2 ans yi lañ lay may nga liggéey, soo paree def sa rapport, conclure, ñu renouveler la ou bien ñu indi keneen. Saa ñu defee fédération du dem ndax coow yi, xëccee yi ak xeexoo yi. Gouvernement bi mu ko xoolee pendant 4 ans, 5 ans, xam ne lii du dem la instauré léegi indi CNG. Maa ngi ñaan ñëpp nag nga xam ne turfistes yeeg amateurs yeeg entraîneurs yi, jockey yi, ñoom ñëpp ñu jël lépp teg ci suuf te ñëw autour de l'essentiel, ñu bokk liggéey développer course yi au Sénégal.
Bi nu ko tabbee, mu mel ne coow juddu na ba tax na sax ñi bokk ci CNG bi ne ñu daañu amal jano ak taskatu xibaar tey ji ci aljuma ji fii ak benn waxtu ak lu teg, maanaam bu 3 waxtu jotee, ngir wax ci mbir moomee. Yegg si nañu mbokk yi ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee. Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci.
Jërë ngeen jëf. Déclaration bi Ousmane Sonko doon def démb ci bëccëg, yéenekaay yu bari ñu xëy ndool ca la ñu xëy. Enquête bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko braqué. Jërë ngeen jëf. Déclaration bi Ousmane Sonko doon def démb ci bëccëg, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ca la ñu xëy. Enquête bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko braqué wu na. Sud Quotidien ne ko boole ko kit di tuumal nguurug Macky Sall ak yenn magistrat yu nekk ci réew mi. Le Quotidien nañu Sonko gardé na défense am ci mbirum massage am bi teere ji ca chambre criminelle. Omar Maham Diallo, doyen des six, mi ko yóbbu mook Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle. L'info nee nañu Ousmane Sonko dal na ko bu baax a baax ca waxi démbam ja. Vox Populi nañu moom kay kii di doyen des six ak yenn ci magistrat yi réew mi ñoom la Ousmane Sonko toogee woon ca ndajama. Nee na ñoom ñi ci opposition.
bi, seen adversaire léegi doonatul Macky Sall, waaye justice bi la. Le Témoin xamal ñu ne Ousmane Sonko woote na ak résistance. Nee na yoon moo ko mooy mu résisté wu, dafay résisté wu ba fekk muy sàngoo suuf. Source waa nañu Sonko sol na tenue combat, fas ko yéene ñàkkante ak ñi mun a ñoo ko kompolo. Journal L'As gis ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak résistance la woote, boole ceeg di xuppe. Walf Quotidien nañu moom Sonko démb ca waxam ja wax na ne gisul mbindeef lu koy teree mën a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal beneen mu di journalisé ko, moom li mu gis ci kàddu Ousmane Sonko yi moo di Ousmane muy xamle ne du jóg ci di résister wu ndax droit am la. Tàllal na loxoit askan wi ngir ñu xeexle ko. Réew mi Quotidien nañu askan woowee la Ousmane Sonko yaakaar ngir ñu taxawu ko ci ñol-ñol yi mu nekke. Ndaje mi mu woote woon démb ngir doon wax ci coowal Sweet Beauté li, L'Observateur séance de massacre la ko tudde. Dellu si na ak ñun ci li Ousmane Sonko ne lii lépp ay pexe la yu ñu nasoon bu yàgg, teg seeni pexe ngir bëgg maa complot, yoon yu ñu xutti woon ngir bëgg maa sànk, yàq sama der. Ci yoon woowee ca la ñu tegu nekk cay doxal. Maître Dior Diagne mi mu ne dafa bokk ci ñu koy complot, tontul maître Dior Diagne mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, maître Dior Diagne ma nga fay wax ne bu dee dama complot jëmee ci jëmmam ju tekkiwul dara ji, lu tax ba muy porter plainte boolewuma ca ñam doon porter plainte? Ousmane Sonko xam na bu baax ne man maître Dior Diagne xamuma ko te musuma ko gis. Ñi nga xamee ne fu mu toog tudd leen ci dossier bi, muy Adji Sarr, di Ndeye Khady Ndiaye, di Sidi Ahmed Ndiaye, di capitaine Touré ba ci docteur Guèye, xamuma ci kenn, musuma cee gis kenn. Maître Dior Diagne ne boobu ba léegi nag Ousmane Sonko ma singile daas aw làmmiñam, fu nekk mu toog fa di ma sosal ak di ma tuumaal ak a waxal lu amul, te moom mi koy wax xam na xel na li muy wax dara du ci dëgg. Léegi nag dafa doy, lu ëpp tuuru, dinaa ko toppante ak moom, lépp dina leer, moo xam tey lay doon, moo xam suba lay doon, wala fii ak 14 weer. Vox Populi nañu maître Dior Diagne nee na message bi Sonko di wax ne maa ko doon envoyé di ko complot ba message ba teere ci ay loxom, bu dee li muy wax dëgg la, na génnee capture d'écran bu message bi, àdduna bi yépp gis ko. Maître Dior Diagne ne ku gis Ousmane Sonko ak ni muy doxaleek man moo lay wan ne jigéen xamu ci lu dul toroxal, wane ne wérul, ab dof la te dafa war a dem faju ji. Le Quotidien nañu maître Dior Diagne nee na sosi ko Ousmane Sonko sosal du ko bàyyi muy jàlle noone. Keneen ku xëy di yàq Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan, L'Observateur nee nañu moo di Pape Malick Ndour. Maître El Hadji Diouf feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom avocat Adji Sarr bi di maître El Hadji Diouf nee na Ousmane Sonko non seulement musiba la ci réew mi, waaye wérul, dafa feebar. Troisième candidature bu Macky Sall bi, Abdoulaye Wilane ma ca waxoon wannaat na lam ca waxoon. Journal Les Échos bind ne Abdoulaye Wilane def na wax waxeet ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall bi. Ci am ndaje mu waa Parti socialiste doon amal fa la jéggaloo ci li mu waxoon ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Vox Populi nañu dellu gannaaw gi mu dellu gannaaw ca wax ja, defu ko ci coobarey boppam, dañoo weñ loxoom.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci seen ànd, seen cofeel ak seen kóolute. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jug leen daje ngoon ci kàttanu Yàlla ci yeneen jotaayu xibaar ci français ak wolof lay doon. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel ak seen safoo. Léegi-léegi Pape Cheikh ak Oustaz Modou Fall dañuy wéyal Midi Plus. Aljuma mubarak, ñu yendu ci am.